Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateurs yi nga xam ni dañu baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, rawatina yow mi nga xam ni doo wuute benn yoon waxtaan yu ñuy seq ak kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Tey nag ñu dellu seeti rek ngir njëriñu askan wi. Xam naa ni dina bari lool ay mbetteel ci biir waxtaanu tey wi. Duma ci sori, damay dalal sëriñ bi laata ñuy dugg ci waxtaan wi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu suma boroom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñi ngi lay ñaanal guddik jàmm. Sëriñ bi, balaa may xuus ci waxtaan wi tey, dama bëgg ñu xooli image yi te dellu si waat. Sëriñ bi, wax naa la ni la moomatoo sa bopp, bàyyil rekk may xëy di wan àdduna bi yow a kan. Tey di dimanche 7 février 2021 bi 8 heures ci suba jotee, fii ci tableau Tivaouane, quartier bi nga xam ni léegi foo taxaw ci réew mi boo ko tuddee faw nit ñi la xam naa ko, ndax jëmm ji di kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Fii nag mbokk yi, benn la ci bërëb yu kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha, soriwul lool daara ji nga xam ni foofu lay faje. Fii nag mbokk yi, li ko tax a jóg mooy ñi nga xam ni dañuy soxla sëriñ bi, moo xam dañu tawat wala ñi nga xam ni dañu bëgg a soppi seen dund ca moom. Ñi sori lool samedi ca ngoon la ñuy fanaan si, ñeneen ñoom fajar cuy lañ fiy yegsi. Yéen ñi nga xam ni ay fajkat ngeen, mbaa xam ngeen ni am paj mi ngi tàmbalee ci xol bu féex ak xel mu dal. Te loolu rekk lañu gis fii ci daara ji di daaray kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. Xool leen ay xale yu jigéen yu seen loxo set la kenn bëggul jël ab lim bu takku, solal leen ay yére yu rafet, xool leen ak seen beere yu jekk lool, macha allah. Ñii li leen kenn bëggul sant mooy gan ñi fiy teer si bu ci kenn xiif mbaa mu mar, ci café suba teel yi ak la muy àndal, ci añ yi, ci ndox yu sedd yi, ci boisson yi ak yeneen i mbir. Moom daal jàppal ni ni nga yegsee ba dagg sa ticket ba ni la sëriñ bi de recevoir mbaa mu lay yeewi, diggante boobee jàppal ni buur ngay doon, ndax loo soxla rek am nañu taxaw tem ngir mu yemb. Mbokk yi, xaritoog bukki nag bu taxee nga ni moo mën gaynde, bukki moom su wéetee daa xam ni gayndey baayam. Bi 9 waxtu ci suba desee ay minutes yu néew, ñi nga xam ni ñooy dalal gan ñi wàññi nañu ci ñoom 99, maanaam 99, wàññi 88, maanaam 88 ci ñi nekk ci diaspora bi, te bokkul ak ñi nga xam ni ñoom la kenn bëggul di jëflanteel à distance. Kii mooy kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. Man ci tawat yi, man ci poos yi, doomi borom bàmmeel bi, l'homme de l'année, am na sax ñu ko wutal weneen tur te mooy la solution. Ma ne ko yaayey, nañ ma wax kan ci fan moo bëggul ay solution ci mbiram. Lu waay waxadi waxadi daal, boo gisee nen ni nen a ngi.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne la pour Serigne Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul, yal na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp.
Amin, incha allah. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla bañ a tas yaakaar. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, nga jéggal ma loolu as tuut la rek ngir wan nit ñi nga xam ni amuñu chance ñëw fi ci dimanche bi, gis beneen xar kanam bu nga xam ni xamuñu ko woon ci yow, ndax yow yaa wax ni amatoo ay malaat waaye ay soppe nga am. Macha allah, sëriñ bi moom daal nit ñi dañuy xëy di gën a bari, dafa mel ni résultat yi mi ngi gën di am solo.
Waaw, xam nga faj moom boo demee ba amatoo ci ay malaat, ay soppe rek ngay am. Moo tax da ngay dem ba jàpp ne sax mbir yi fi ma àgg doo ko xamati. Parce que wax naa la ko vidéo bi weesu ci ginnaaw, ne na xaj na ci kanam tuuti sax vidéo yi day mën a ñàkkati ndax jot gi mayetuma ko. Waaye boo xoolee faj amatuma ci lu ma ci prouvé ti, li ma ci war a def yëpp def naa ko ci. Moo tax soo xoolee toujours mbooloo mi dañuy gën a bari ndax yaakaar yi ñoo judd. Mbooloo mi toujours dañuy gën a bari ndax yërmande ba fi nekk. Mbooloo mi toujours dañuy gën a bari ndax résultat yi dul dog. Te man sëriñ bi résultat daf ma jaral lu ne. Moo tax ñi ngay faj en général ñooy mujj di joxewaat numéro yi ak di jàllalewaat numéro yi. Kuñ xam ku sàkk pexe wala ku jaaxal ñu la seetal doomu borom bàmmeel bi, kenn bëggul du Sëriñ Moustapha Sy. Da ngay dem ba mujj gi yow doo xamante sax mbooloo yi fi ñu jógee di wàcc si. Te nit ñi nag sëriñ bi kenn moomu leen. Kuy faj daaw ba ren toujours sa mbooloo di gën a yokk, résultat yi gën a yokk, war ngaa xam ne ay caaxaan bawu la fi. Loolu nag su amee sante naa ko Yàlla ak yonent bi, waaye sante ko ki ma amul kurul moom muy Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Gor la, gar mi la, sang la, ku may nga raw, barkeem rek mën na lu ne. Moo tax ñaar yi bu ko boole Yàlla boole jox la ko, muy barke kilifa, barke borom bàmmeel, sëriñ bi lu marsu ci yow la. Moo tax li mbooloo mi gën a bari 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 bari, bu ma commencé sàkk pexe balaa 18 heures ma livré ñëpp ñu dem. Ndax facette bi may soppi di doxee moo doy waar léegi. Moo tax may tooñ sama mbokk Moustapha Ndiaye parfois mënuma, mais tey affaire bi ni mu gaawee jaaxal na ma. Ma ne ko boo xoolee gileem ak nag xam na lu gën a gaaw, parce que nag yi 2 giga lañu woon, biñ jeexee dama paas seen paas ñu jàll, ma ñëw def samp gileem yi, renforcer ak samp golo gi balañ ci biir. Ma ne ko ni golo gi di cëppi cëppee lay yëngalee ca kaw, ma yëngal ci suuf. Faw danay changé ci kàttanu sama bopp, parce que waxtu wu ne xam naa lu xaalam bi laaj, waxtu wu ne xam naa rawxaan bi li muy laaj, parce que connexion mi ngi jàll. Waaye lu mën a xew rek mooy résultat yi moom du dog ci kàttanu sama borom. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Macha allah, kon nag dégg nañu leeral yi nga xam ni kenn bëggul def na ko, macha allah. Waaye sëriñ bi, tey ma am lu ma bëgg nga defal ma ci ay leeral. Léeg-léeg ñu gis ko nga xam ni ay mbiram dafay takk lu baree bari, daanaka lu mu laal rek du sotti. Nit ñi di ko wax ni da ngaa am gaaf. Ndax mën nañu xam lan mooy gaaf ak lan moo koy waral, ak itam ndax yow am nga ci pexe?
Waaw, mais gaaf dafa am. Gaaf am na nit, gaaf am na xar, gaaf am na bëy, gaaf am na fas. Amul gàtt bu amul gàtt boo gis rek am na ci façon yoo xam ne gaaf am na ci. Même façon mbindeef yi am na ñoo xam ne gaaf lañ, dañu am gaaf. Am gaaf nekkul nit bu bon. Yaa di que tey mën nga dem ne dama soxla Moustapha Ndiaye, bëgg takk soxna magum kër. Soo jëlee ñaari tur yi nga mélangé leen, calcul ko ba pare mélangé ko, teg ci plus sàngam, boo paree def moyenne sàngam ak sàngam, war nga xam taux bi li mu laaj. Juróom yi mu lay laaj am na ci boo xam ne boo ko ci amee di nga am soxna bu baax, waaye dépense bi moom doo ko weesu. Am na ci façon boo xam ne boo ko ci amee mën nga am terrain, waaye yëkkati moom dana la tëx. Te ay giga lañ, pour ma tënkal la ko, dafay am 2 giga, 4 giga, 8 giga, 16 giga. Am ci yoo xam ne takk falu la, boo leen xasee am loolu lamb mu marche. Noonu la amaat tamit ci jinne yi. Am na ci jinne yoo xam ne gaaf lañ, am ci yoo xam ne du ñu gaaf, am ci yoo xam ne boo ci xasee am benn rek bu am pouvoir yenn yi da nga koy takk, loo soxla da koy jàpp muy ñëw. Mais gaaf dafa am ci façon yëpp, mais boo ci laaj dinaa ci tontu ci kàttanu Yàlla.
Macha allah, kon nag leeral yooyu am na solo. Moom ndax dañ koy judduwaale wala dafay dabe?
Waaw, gaaf xam nga toujours ma wax ne su may communiquer nañu bàyyi xel ne Man li ma xam lay wax, waxuma li nekk ci xelu Oustaz Moustapha Ndiaye, déedéet. Waxuma li xam-xamu Moustapha Ndiaye, déedéet. Man liñ ma jàngal lay wax, ndax ka ca géej gaay may jàngal, te li ma gëm mooy kum jàngal nga raw. Gaaf buñ koy wax mooy dafa am ñoo xam ne dañu judduwaale gaaf, am ñoo xam ne duñu judduwaale gaaf, mais ci biir sëy bi la mënul nekk. Maanaam ñaar mën nañu bëggante, ñaari rab yi d'accord te xanaa si dëppawul. Maanaam mën nañu bëggante, wërsëg bi dëppoo te rab yi duñ d'accord teg ci. Mais boobu dafay indiwaat sew-sew. Tubaab mooy waral moom yow mu yor entreprise di recruter say employé, nga dem ba benn moment jig ne fayit mi nga am, nga jàpp ne mystiquement dañ la xeex ci xalima, fekk or ko du xalima. Mais ci biir ñi nga récupéré am na ci koo xam ne gaaf la, parce que biddiwam ak sa biddiw mënuñu composé wu. Boo leen boolee lépp taxaw. Am ci ñoom ñoo xam ne seen biddiw ñooy teg ndawal. Entreprise bu mu nekk tànk kanam rek dem, mais du dellu ginnaaw. Kër gu nekk dafay avancé mais du dellu ginnaaw. Mais buñ fa jógee lépp taxaw. Mais loolu nit dafa leader dafa war di jàngat ci àddunam. Mais yooyu bu ci mën a nekk solution da ci am. Dafa am ndabu sangat yoo xam ne ndabu gaaf lañ. Bu ko nit ki xasee am di ko jëfandikoo, benn gaaf mu ñu la yàq gaaf bu bon. Bu dee gaabu fas wala muy gaafu mala, benn mënu laa yàq ba ci gaafu gàtt. Mais xoolal nit ñi niñ bëggee jur ak bëgg ak yar, te xamoo ne sax yow mi yor ndaw wala ngay xale yor njaboot yoo xam ne yorugul soxna, dana daan tere sax nga yar ay pitax ci kër, ay pigeon, parce que tant que ñi ngi giir njaboot yi danañ jël seen wàll. Mais ñu bëri tey gëstootuñ ko. Kon gaaf dafa bëri ay façon, waaye bi ci am importance mooy ndax mën na ci trouver solution. Xam nga bëri na sëy yoo xam ne tey jii xeex guddi, xeex bëccëg, xuloo suba, xuloo ngoon. Ba ma la takkee ba léegi dew ma dikku ma, dóoruma, fayuma. Mais solution dafa am, fasalewuma kenn. Mais kum ci daal boo ñëwee ma sàkk pexe, ñaa la tojtal dafa am te mooy sàkk pexe. Gaaf dafa am, waaye solution am na ci. Waaye bi gën a nekk risque nag mooy suma génération bii nga xam ne da ngay génn ci mbedd rek daje xale yi ñu habillé wu ba kenn du xam lu ñu nuru, mu jaral daw Safa ak Marwa seen kaw. Relation juddu, sëy juddu, te xamoo ne ki nga war a jël waru leen a ànd. Contrat yi 2 ans 3 ans rek doona yi changé waat, wala bu taaw xasa judd balaa beneen na ñëwaat say tàqale ko deex. Mais loolu soo ci nekk moment bi doo ko xam, mais boo demee ba ci biir nga yëg ne am na lu xew. Mais su fekkee tollu nga foofu, mais takkal beneen indi. Mais bu la jamono jàppee foo jëm? Waaye bu ci mën a nekk daal solution am na ci. Mais gaaf moom dafa am, yaa xam nga xam ko, yaa xam nga bañ koo xam, mais gaaf dafa am. Am na ñoo xam ne fi nekk ren ba déwén duñ puus duñ paas, même bu leen sëriñ ñaanaloon tamit résultat du judd. Moo tax risque weesuwut. Boo xoolee da nga gis nit bu ñëw rek ne la dama bëggoon di seetlu, mais seetal ma maak sama njaboot. Mais dama naan la ban njaboot? Mais yow mën nga nekk yaay tudd Hawa, am say doom, ki tudd Omar, ki tudd Moustapha Ndiaye, ki tudd Xaasimu. Mais ñoom ñett ñëpp kenn bokk sa morom biddiw tabian. Boo bëggee boole yow sa bopp ak ñett ñooñu, yow yaay ki lay seetal mooy fen, parce que benn sarax bi mënul valider quatre personnes yëpp. Man nga am ci neuf bi taux quatre, wala nga am ci code bi neuf yoo xam ne mën nga leen généraliser sarax, mais dernier moment faaw dafay am différence, te mooy sant yi. Mën nga génn benn xar généraliser ko neuf personnes ci sarax, mais dernier moment bi rek faaw mu am lu tàqali ko seen biir. Loolu nag sëriñ bi boo ko xamul, xam-xam dafa xóot, xam-xam kenn du ko fooyee, dafay laaj daj coono dëgg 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 ngir mën ko ndar kepp. Bu la Yàlla rusee nag tibb jox la, waaye bu ci mën a nekk fasalewuma kenn benn soxna. Bu dee gaafu biir jur tamit bi nekk ci biir kër, Ndam mën na ci am. Waaye bu ci mën a nekk nee naa la solution mën na ci am ci kàttanu sama borom. Mais gaaf daal bëri na te am na.
Macha allah, dégg naa la léegi nga wax ni même bàyyi ma yi dañuy am gaaf. Loolu de moom xanaa xam ko du yomb, ak itam naka la ñu mën a def ba mucc ci.
Waa gaafu jur nag moo gën a compliqué pour xam ko. Compliqué na de. Bu dee gàtt am na ay signes yoo koy xamee, mais comme ñun dañuy wax ci wàllu mystique, am na yoo xam ne moom c'est code. Bu dee wàllu fas am na nu muy feeñoo, mais da nga koy xam, mais doo ko joxe, ndax soo ko joxee genre yi location yooyu dañuy tànqalaat nit ñi rek coow yu bari. Bu ñu yaroo nag ma jàngal leen rek, amul problème, parce que man xam-xam soxoruma ci. Li ne fii soo may dugg bàmmeel du jeex, ndax teen bi bënn na ba noppi. Ñoo ko ñaanoon na teen bi bënn, ndax benn baag la, léegi baag yi bari nañ, fu ne lañ may joxee muy ñëw. Mais gaaf moom dafa am, mais bi ci am importance mooy yow mi yar fexe ba am lu lay aar ci gaaf, c'est très important. Parce que am na ci gàtt yoo xam ne bu nekkee ci kër, bu duñ accès borom kër gi la ñu njëkk a yëkkati mu dem. Yow wax du dañ de. Am na gàtt yoo xam ne sax bu nekkee ci kër borom kër gaay njëkk a dem. Am na gàtt yoo xam ne bu nekkee ci kër du dem du dikk, fi mu nekk ren ba déwén du fa jóg. Am na jànq sax yiy liggéey yoo xam ne bu ñu xasee dugg ci kër ba déwén kër gi dara du demati. Bu dee soxna tamit noonu la fi demee. Am na ñoo bu ñu xasee dugg ci kër fii ba déwén kër gi day dellu ginnaaw, mais du jógati. Mais loolu sëriñ bi bëgg soxna jaru ko. Li war a ànd nañ ànd rek, li warul ànd ànd, parce que lu Yàlla bind rek am na lu mu war a ànd ak. Boo bëggee boole courant ak ndox munul dem, il faut virus juddu. Waaye bu ci mën a am, am naa ci solution. Waaw, am na takk yooyu am, takku gàllaaj yoo xam ne da nga koy am rek, boo ko xasee am ci kàttanu Yàlla gaaf mënu la yàqalate dara. Man na xam naa ko sama émission yu njëkk ya ni leen saa bu gaaf amee tojtal rek mën na ci jullu solution. Mais waxtu yi nag dama ci renforcer waat lu baree bari bari bari, parce que jamono bi sëriñ bi nee na la l'homme daan dafa métti, damay gëstu ba sama bopp bi di riir, Yàlla xam na ko. Ah xaayaan ko dégg séeréer nag.
Macha allah, kon nag mbokku téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ne yaa ngi may bàyyi xel ci Ken Bougoul TV, yéen a ngi jàkkaarloo ak Ken Bougoul ba Cheikh Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Sëriñ bi, léeg-léeg ñu gis ko nga xam ni dafa am benn jafe-jafe, moo xam bopp bi metti la, moo xam biir la, moo xam leneen la, waaye lu mu ci mën a doon rek boo ko joxee ndab yi nga koy jox dafa mel ni dafay faxasaale leneen. Ndab yi ñoo foor wala loolu sa système la?
Xam nga boo tawatee nga dem ci hôpital, ñu bind la ordonnance, bu sa bopp di métti, bopp bi métti la lay fajal ñoom. Bu sa biir di métti, comprimé la la jox pour sa biir métti wala sirop. Mais boo xoolee ñii ñëw di def sax consultation, parfois ñaari sarax dong laa lay jox, nga dem génn sarax yi, paramétrage bi taxaw, doon yëpp taxaw. Ndax bu sangat bu ma la jox garab bi nga war a sangoo, bu dee bopp bi métti moo la jàppoon kese, du yem ci bopp bi métti, kaw ba suuf lépp lay faxas mu wàcc. C'est-à-dire que benn garab bi ngay composé dafa am fu pouvoir am yem, mais faaw nga composé 12 yi wala nga jël 99. 12 yi ahada xachara xaayeen ku dégg séeréer. Boo amee 99 yi yaa xam na nga koy utiliser. Mais benn garab bu may jox nit ci wàllu xeex wala aar wala dina yàqu-yàqu, buy commencé bopp lay wàcc ba ci suuf ba mu des li des ci biir yaram. Lan mooy li des ci biir yaram? Bu fekkee ndoxu siti, ndax bu sangat bi da ci dox. Bu fekkee ku yor hépatique, ndax bu sangat bi da ci dox. Bu dee ku yor cancer, ndax bu sangat bi da ci dox. Bu dee ku yor diabète, ndax bu sangat bi da ci dox. Bu dee ku yor asthme nag da koy généraliser, mais pare da ngay boo pare da ngay jël waat traitement. Te pourtant mooy li gën a sonal ci seen xale yi muy asthme, te lu ñàkk fayda mi boo ko tëddee si maali sax mu faj ko. Mais garab faaw nga xam yi war a ànd, mooy la ma la waxoon fee sànq. Bu ñu xasee ànd dootuñu yem ci benn mbir, parce que yow mi jël ratu di ratu ci mbedd doona xeere rek lay ratu. Boo xasee teg ratu xëcc nga, waaye boo xam li muy indaale li ci bokk rek lay xëcc mu indi. Loolu nag sante naa ko Yàlla, waaye sante ko borom bàmmeel bi, waaye kenn du Seex Seydi Mamadou Moustapha. Naa la sëriñ bi faj, Yàlla xam ne amul lu mu ci profité. Yow miy faj wala nga nekk ci milieu di def dara, mais sëriñ bi nit ñi ñoo war a yor xel di xeet di xalaat.
Fajkat buy faj samedi, ah, ajjuma, alxames, àllarba, talaata, altina. Am na ñoom dégguñu baatu wolof, kon ma reprendre ko. Am ñuy faj lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche, ngay faj 7 jours te mënoo jóg ci location. Waaye war ngaa xam ne Yàlla nangu lu la waay. Faj du sa métier, dafay defi leneen. Lu ne dafa am borom. Dafa am ñoom ne Yàlla da leen bind ñu war a toog ci bureau yi, signé contrat yi ñu dem. Am ñu Yàlla bind ñoom dañu war a dem toog ci àll bi di bay. Xool comme diggante Xaabil ak Xaabil, kii Yàlla da koo dénk jur parce que xolam dafa nooy, kii Yàlla dénk ko mbay mi. Mais noonu la nit ñi war a amee, ku nekk li nga war a dem defi. Mais boo nekk ci mbir ren ba déwén soppeeku wut, sëriñ bi xam nga du sa domaine. Mais munuma comprendre yow ngeen ne da ngay faj, yor naa jaaru bam ku ko yor takk teraanga ju dul jeex, te yow bala ngaa dund woote téléphone bay bëgg de yónnee ma sarax sàngam. Ah, lànk leen, ku leen laaj xaalis sarax bañ leen, bu leen ko envoyé. Ku ci am looy maye, may ko say mbokk. Dégg naa sax sama benn wóolare bu baax ndeysaan naan ma sëriñ bi fan yii nag mere naa la trop. Ma ne ko waa lu xew? Munu waaw sa njaboot yi ma dégg ñu yónnee la xaalis bu bari bi noonu. Ma ne ko 280 millions la wax la ma jox ci malet. Ne ma dañu gis sa budget annuel bi 269 millions nga génne teg ci table ji. Ñu bëggoon ñëw dooleel la ren pour 2021 bi nga soppi xar-xanam fépp. Ma ne leen bi may door fa ngeen nekkoon, man nee leen ba bultu ba di fay ci barkeb Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha Sy, nen sax nit du ma ko may. Ku am looy may, mayel say mbokk. Mais sëriñ bi kuy gedd mandatu 280 millions lu muy doyee seen wecci du ñàkk fayda yi. Te sama début laa leen wax ne du ma cas social. Yàlla tibbal na ma, sedd na ma, jox na ma. Kon su ma retourné ngeen jël maladie di ma jox ma di ko gàdde, Yàlla jéppi ma. Man du ma war Yàlla bi ma bind, du ma war nit, du ma fen ku ma bind, du ma fen nit. Waaye jaam rek laa nag. Yàlla rus na ma, mais sañ naa tawasulu ñaan sama kanam borom. Moo tax toujours ma wax leen ndam nekku ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Waaye faj bii moom buur laa ciy nekk. Moo tax defaat naa beneen démarche boo xam ne ay mag ñu baax ñoo xam ne dañu yàggoon ci faj bi, Yàlla jox leen ci wërsëg. Am na groupe bu ma leen taxawalal boo xam ne dama leen fa dajale, tudde leen delloo njukkal ak sargal leen, ndax yàgg nañ ci terrain bi te seen wërsëg nekku fa. Ma ne leen tànn dajale naa leen ba ñu ngi toll ci ñaata 232 personnes. Ma ne leen chaque mois dinaa jël enveloppe somme temps jox leen ngir ngalla li ma leen ñaan ngeen bàyyi ko. Fexe leen ba bu leen lekk sarax bu leen lewut, bàyyi leen dunde àq te ngeen dëkk ci sax firo. Ndax ku liggéey 20 ans ci faj, ah, portable baax sax mënoo ko am, war ngaa sàkk pexe. Nga nekk Ndakaaru gi liggéey ci faj 10 ans dëkk ci location, war ngaa xam ne Yàlla nangulu la. Waxuma ko pour xas nit nag, mais pour ñoom ñi ne ci faj bi ñu xam ne ñun ñëpp benn baay lañ am, benn maam lañ am, muy Aadama ak Hawa. Nañu saxal ci njub, saxal ci dëgg, saxal ci yërmande, Yàlla dikk. Fexe ut ay courtier ñu lay feneen rek di la jële pour ngay am ay nit. Mais ku ñëw tey suba du ñëwaat, parce que nit ñi kenn moomu leen. Courtier mën naa wax ba matt nopp nit indil la, mais ku ñëw tey suba du ñëwaat. Mais fii ñi fiy daj Safa ak Marwa ngeen gis ma, damaa xam luñ toll. Seen maladie yi gën moo tax xam naa li xew. Ma gën a dalal seen xel ne leen man politique ma. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi ñuy suivre, yow mi nga xam ni da nga bëgg a jàkkaarloo ak Kenn Bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, numéro yooyu ngay seen ci suuf ñett la, amagul ñeenteel. Mi ngi fii ci poste Thiaroye, ci tableau Tivaouane. Boo wàccee ci arrêt bi rek koo laaj kër Kenn Bëggul gindeeku. Sëriñ bi mu am beneen jafe-jafe bu ma bëgg ñu waxtaan ci, mooy sunu mbokk jigéen ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafe am bant. Daanaka dañuy toog diir bu yàgg ba sax dañuy xaw a découragé, waaye dañu seetlu ni bu ñu ñëwee ci yow rek am solution fa saasa. Man daal fi mu ne xamatuma lan mooy sa foor, ndax lu ñu la indil rek nga def ci résultat bu mucc ayib.
Waaw, maa ngi ciy profité sax di nuyu sama mbokk ndar-ndar yi, ndax dama ci am ci jamono bu la weesu ay njaboot yoo xam ne ndeysaan mbokk bi ñëw ne ma sama soxna dafa nekk jigéen, waaye bu juddoo dama la koy tuddee. Ma ne ko waaye tuddee ko say mbokk waay. Mu ne ma sëriñ bi 2006 ba léegi ñaata at la? Ma ne ko xaw ma ko de. Mu ne fu ne faju naa fa ngir njaboot Yàlla weddi, mais distance bi ma ñëwee ci yow ak affaire bi ni mu gaawee, Mu ne ko du ci man de, Yàlla bi ma bind bind la moom la, man jaam rek laa. Mën naa la jox garab nga am ndam, mën naa la jox garab doo am ndam. Waaye ma ne ko ji nga faj dafa laaj moyen, mais yow miy faj ci tamit dafa laaj nga am moyen. Ndax traitement ndaw bu jigéen muy jigéen bu taxaw doom tëla dafa am ñett yu koy def yu bokkut. Ndoxu siti da koy def te moo ci gën a compliqué, waaye bu dee moom faj ko moo gën a yomb. Rab da koy def bu dee moom moo gën a dëgër bopp. Pexe da koy def te mooy loxo ak shayatin yeeg sekkee na njawe ni. Mais yii yëpp bu la dalee, mais ki koy faj faaw mu xam fa lay jaar. Mais ndax da ngay ñëw ci fajkat rek ne ko dama am problème wàllu njaboot, mu tànk ci butéelu ndox jox la ne demal nga naan, te xamu ne sa mbir loxo ci rax wala loxo raxu ci. Mais sëriñ bi nit ñi kenn waru leen di leen xel dafa laaj di xalaat. Moo tax mboolem ñi nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllu njaboot doom, traitement bi ñeenti partie la, quatre parties la. Dafa am partie 1, partie 2, partie 3, partie 4. Partie 1 dañ lay consulter ba noppi jox la ndabu sangat nga dem utiliser ko ba mu jeex. Boobaa dañu fóot yaram bi ba mu set, bu ci loxo nekkoon wala rab wala seetin léppay puus dàqu, ñu jël gàllaa jox la mu tënk la aar la, ñu soog a def traitement bi ci biir. Boo xasee naan ndox mi ba mu jeex tàkk, moom mooy tax fu ndox si di nekkoon sa yaram dafay deñ, fu hépatique nekkoon dafay deñ, organe yëpp ubbeeku. Mu desaat partie 3, ñu joxaat la beneen façon bi xam ne moom nga war a jëfandikoo ji. Yaa xam laax lay booleeg, yaa xam ruy lay ànd ak, yaa xam bi ànd ak yàpp lay nekk, yaa xam bi nga xam ne juróom-ñaari ndoxu teen lay ànd ak, yaa xam bi nga xam day ànd ak ndoxu sam-sam bi. Faa mu xam ku nekk bi vidéo laaj. Su paree muy troisième partie nga dellu si waat ñoom ci quatrième partie, mu war a nekk 9 jours, war a ànd ak xorom wala mu nekk takk suuf bi. Yii su fekkee mënoo ko ndar kepp sëriñ bi pour nga faj lu jàll dafay poser problème. Et puis te ndab yooyu boo ko jël ndab bu ne ak prix yemuñu ci benn prix. Moo tax su fekkee àddina parfois nga nit ñëw jël benn traitement bi def ndabu sangat dellu si waat ne ma ndax deuxième bi dama koy fay. Ma ne ko waaye yow loolu lu koy waxee nit da ngay fay kay. Man da ngaa damay xëy toog war a génn sax naan lebal leen ma saraxe budget laay teg ci taabal ji pour fay. Mais ñi jamono jàpp nag sañ naa dawal yërmande ndax tey fi laa toll léegi. Moo tax ku ma sa tooñ rek baal naa la. Billaahi la si laa ilaaha su ma sañoon melentaan sax du am lu ko naqari, parce que adduna bi sëriñ bi dara desatu fi. Ah, moo tax yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu njaboot ma bàyyi loo rek mooy partie bi ñeenti ndab ngay jaar, ñeenti étape la. Dafa am première partie, deuxième partie, troisième partie, quatrième partie. Ñeenti yi boo ci jaaree Yàlla ñëw. Xanaa li wax kay leer na, parce que man li ma wax laa lay joxaat. Mais munoo ñëw jël première partie ndabu sangat àgg ko ci quatrième bi ne ma yoratuma xaalis wala léegi nu may def. Man loolu sama domaine, ndax man feebaruma, yow yaa feebar yaay faju. Li ngay perte ci hôpital man doo ko consommé fii, te damay sàkk pexe ci kàttanu Yàlla. Te bis bu ñu demoon concurrence man ak ñoom te li ñu xam kan mooy doomu borom bàmmeel bi. Xam nga kenn du xam lépp wax lépp. Sant naa sama ndey waaye sant naa Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha bu baax. Xaayaan ko dégg séeréer nag, waaye kum ci dal rek solution am na ci. Waaye ñaareel ba mooy ku leen wax ne leen mën naa la utal rendez-vous ci kenn bëggul wala nga jaar ci diw sàngam, waxul dëgg. Bu dul téléphone yi munu leen cee jaar jàll. Gis naa nag sama mbokk yi ne ci diaspora bi temps yow ñi ngi may defal bu neex, wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ndax nit ñi bu fekkee ñaan nga leen dara ñu dégg ko ci sant Yàlla la bokk, ndax bu leen neexoon du ko def. Mooy yëg naa ne vocal yi mi ngi gàtt te ñu ngi koy tënk, ndawut de lu rëy ci man la, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Gis naa tamit ñi nga xam ne ñi ngi yónnee ay ndaw ñu ñëwal, ñu ñëwal bu tamit bu ma arrangé la, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ndax parfois du temps laay am ci téléphone, aw ma jotu téléphone yi. Boo envoyé vocal nag benn yoon def toute la journée wala ba suba dégguloo tontu, wala nga def 2 jours déggoo tontu, sañ nga envoyé vocal, parce que WhatsApp bi parfois dafay dessiné lu bari te man bindu moom WhatsApp. Waaw, boo yàkkamte tamit wootee ci téléphone portable yi, ndaw yi léegi yokk leen équipe bi ñëpp dana la uyu. Fii ba 23 heures téléphone dañuy fonctionné. Xanaa loolu leer na. Bu dee mercredi téléphone dana dem ba minuit. Man samay mbir xatut.
Samay mbir xatul. Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi ak yow mi nga xam ni yaa ngi may suivre ci Ken Bougoul TV, dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xam ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy def na ko. Yegg si nañ sax fi nga xam ni foofee la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi, waaye ñu ñëw ci actualité, ndax li may wax rek dafa bëri ñoo xam ni da nga leen ciy gindi. Sëriñ bi, Jamono yi dafa am kenn ci ñooñ politique yi, ci ñi nga xam ni ñooy jiite suñuy gox-goxaat yi, ñu leen di tuddee ay maire. Kii di ci kenn mooy monsieur le maire Moussa Sy. Dañu ko dégg mu àddu ci Covid 19 bi, ni bu ñu amee 500 jeunes yu ci faatu rek, jàngoro ji jóge fi. Loolu moom, sëriñ bi, nees koy déggee?
Waaw, xam nga maam Cheikh Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon ne am na ñoo xam ne bu naree wax jar na ñëpp cotiser jox leen pour ñu noppi. Am na ñoo xam ne bu naree wax jar na ñëpp cotiser li ñu amoon jox leen ngir ñu noppi. Da koo jar. Mais ñaata jeunes ñoo dee ci géej gi ci kon kenn dëjalu leen, kenn jaalewu leen, seeni ndey ak seeni baay perte. Yow nga soxlaa yeneen 500 jeunes, waaw, bàyyi kay sa yow tànk. Comme da ngaa soxla 500 jeunes, commencé sa bopp rek dem. Ah, dafa am ñoo xam ne sëriñ dañuy caaxaan quoi. Parfois nit dina wax ba pare ndax xànjar rek, su paree du xam sax li xew. Mais da ngay dellu si wax ja rek fa nga jugee woon. Transhumant nga, pouvoir a neex ngay wax rek, mais après pouvoir lan ngay doon? Pouvoir dafay jeex, mais après pouvoir lan ngay doon? Ana ki fi nekkoon ministre de l'intérieur? Ah xam, mais est-ce que ñoom duñ xalaat ñoom it? Comme da ngaa soxla 500 jeunes, bay daal sa wewu tànk, commencé sa bopp. Xaaleen ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, liñ ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Lan ngay tàggoog askan wi?
Waa, xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom te mu doy ma lool, mu de ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, te dundam nag amal njariñ lool umma islamique. Yàlla na borom bi dundul ko ay junni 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 at, te ku mu am rek yàlla na raw, ndax dundam nag moom amal na njariñ lool umma islamique, te ku mu am rek dundam am na njariñ. Wa ma salika ala bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sabablu leen